Yéen.
Action, délégué, ñu def.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Serigne Touba. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, fi xalifatal am fi xalifatul muridiya, di ko ñaanal sunu borom kàttanal ko te yàggal ko te mu wér lool, ba naal yi mu am ci yoonu maamam bi mu ànd ko ñun taalibe yi, ñu matale ko ci barkeb Serigne Touba. Noonu lañ koy ñaanalee tamit këru tarixa diine yépp, lu ci mel ne Tijaan ak fépp daal, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di ñaanal naal yi ñu am ci seen yoonu maam yi, sunu borom mataleel leen ko. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa presse bi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Tey nag li waral teewaay bi mooy danoo amoon benn événement bu ñu doon waajal, lu ñu tuddee Bercy Bawal. Bercy Bawal bi ñu jàppoon ko le 16 juillet. Sunu borom dogal bi ñu defee sunuy xayma at waa Xelcom Baas bi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, ñu xool bis bi ñu war a ñëw ñoom ba bis bi ñu war a def événement bi du antu, ñu daat koy puus def ko le 17. Daanaka samedi la woon, ñu def ko dimanche. Loolu moo waral ñu puus événement bi. Te it waajaloon nañ ko nag, te it waa Bambey ak Bawal Bawal yi yaakaar naa ne ñu ngi doon waaj le 16 bi. Sunu borom dogal ne waa Xelcom Baas seen liggéey bi daanaka dañoo amoon événement Bercy Saloum lendemain Tabaski. Fii Bercy Saloum bi, diggante boobu ñoom day xaw a jegeloo, moo tax ñu may ñu beneen jour bi pour ñu pousse suñu événement ba le 17. Donc événement Bercy Bawal bi le 17 la incha allah, di dimanche. Le 16 juillet la woon, ñu pousse ko ba le 17 juillet. Ñoo ngi woo nag Bawal Bawal yi, ñu ngi woo waa Bambey, waa Khombole, waa Ndangalma, waa Mbacké, waa Diourbel, waa Bambey séeréer en même temps, waa Thiès, waa Dakaaru, Bawal Bawal, fépp fu Bawal Bawal nekk daal, ñoo ngi lay woo ci événement bi le 17 incha allah. Di gërëm ñi nga xamante ni tamit jàpp nañ ci événement bi bu baax a baax a baax a baax. Après dinañ ci ñëw ñoom ñëpp joxe ci ay leeral. Di nuyu waa Sénégal, di leen jox yéen rendez-vous, yéen waa presse bi tamit, Bambey incha allah, Bercy Bawol bi. Di leen wax ne que yéen événement bi seen événement la, ndax yéen moom samay nit ngeen, te it lu ma nekk yéen a ngi ci. Ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah le 17 incha allah. Ticket yi tamit disponible na, yaakaar naa ne muy ticket simple yi 5000 yi, at yu 10 000 yi, at yu 50 000 yi, waaw, yëpp disponible na quoi. Yi mooy ticket yu 5000 yi, yi mooy ticket yu 10 000 yi, at yu table yi tamit disponible na. Donc ku ci woote ci numéro yi rek, dinañ la jox ay, su fekkee da ngay réserver ticket di nga ci jot, su fekkee tamit da ngay def réservation table tamit di nga ci jot incha allah. Boo wootee ci 77 622 97 08, 77 622 97 08, di nga jot ci ticket yi incha allah. Ñu ngi woo ñëpp daal, di leen wax ne nag Bawal, soo gisee ñu yóbbu événement bi Bambey, Wally musul dem Bambey, te yaakaar naa ne dem na Diourbel, dem na ay dëkk yu bëri, te Bambey ville la boo xamante ne nii que dañ ko war a bàyyi xel, parce que am na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci état bi, foofu la ñu jàngee, foofu la ñu juddoo, te foofu la ñu dëkk. Ku ci mel ne Aïda Mbodj foofu la dëkk, at ñu bëri ñoo xamante ne nii que ñu ngi ci état bi tey foofu la ñu nekk. Ku ci mel ne Ma Ablaye Fall, moom it jàpp na ci bis bi bu baax a baax a baax. Moom vraiment ba bis bi amee ba léegi mu ngi ciy jàpp di taxawu jeunes yi Bambey yi, di leen wax ne lii seen ndam la, seen yitte la. Donc ay ndaw bu ñu nekkee biir Bambey, lu ci mel ne Ndawal House at Ndoy Events di promoteur yooyu noonu, bu ñu amee événement bu mel nii, ñu ni lan xalaatuñ ci lu dul yóbbu ko suñu dëkk Bambey. Donc kon yéen waa Bambey, yéen a moom bis bi, yéen waa Bambey kenn ëppalewu leen ci bis bi, parce que ñi taxawal bis bi ay ndaw lañ rek yoo xamante ne nii que bu leen neexoon du leen ci fekk, parce que am nañ seen xaalis, bu leen neexoon dem xool leneen lu ñu defi, waaye dañuy jéem a jël Wally yóbbu ko Bambey, ginnaaw musul dem Bambey, ñu am loo xamante ne nii que sag la biir Bambey, ñu am loo xamante ne nii que ndam la biir Bambey, parce que am na ay kilifa yoo xam ne amoon nañu yéene indi Wally Bambey, suñu borom matalewu ko. Ñëw Wally biir Bambey ma ngi ko jaarale ci Ndoy Events ak Ndawal House. Donc kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di woo tamit autorités yi nekk biir Bambey yëpp. Amaana sax am na ñu ci nekk di ci jàpp bu baax, mais ñu ngi woo ñeneen ñi nga xamante ne ni foofu la ñu nekk tey ay doom nekk ay doomu Bambey. Donc événement bi waa Bambey ko moom, événement bi Bawal Bawal yi ñoo ko moom. Bercy Bawal la, kon du Bercy Bambey, Bercy Bawal la. Donc kon yéen Bawal Bawal yi yéen a moom événement bi. Ñu ngi woo tamit ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Le 17 incha allah ñu dem Bambey toj ko, ku nekk demaat ca tool yi liggéey.
Waaw délégué, gis nañu événement bi da ngeen doon jàpp date bi, da ngeen ko yóbbu woon stade Bambey. Ngeen jékki-jékki changé ko, yóbbu ko léegi foofu noonu yëpp terrain la. Lan moo waral changement bu gaaw boobu?
Waaw, stade bi dafa nekk di ñu koy dafa nekk en chantier.
Loolu moo waral ñu dem yóbbu ko ci terrain bi nga xam ne mooy terrain Sadibou, route des Généraux, mooy jàkkaaru stade bi, sorewuñu, benn lañ rek. Parce que stade bi dem nañ fa ay yoon, mais dafa nekk ñu ko chantier, ñu koy liggéey di def synthétique bi, di tojaat tribune bi. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi sax doon nañ profité avant que suñu événement bi pour mu pare, waaye suñu borom dogalut mu pare, moo tax ñu jël terrain bi.
Mais ku xam Wally Ballago Seck xam ne mbooloo bi ko nar a ñëw fekk si jour boobu noonu dina bëri lool. Ñu gis stade bi nga xam ne Wally Ballago Seck saa su ne bu ko yee bu ko wootee mu fees dell, ñu woote yéen ngeen yóbbu ko terrain yi, ndax mbooloo bi foofu dina fa xaj?
Waaw, xam nga Xelcom Baas moom dañoo xarañ. Tey terrain bi ñu jël yaakaar naa ne moo ëpp stade bi. Ñun sax mënuñu jël terrain bi yëpp, dañ koy xaaj. Donc Xelcom Baas xarañ nañ xarañ boo xam ne seen liggéey ak seen capacité dinañ def terrain bi ba mu dàq stade, ñoom waa Xelcom Baas, ndax ñoom ku tëgg événement Wally rek ñoom nga ciy wóolu. Donc kon ñun kóolute bi ñu am ci ñoom ba jël këti événement bu toll nii teg leen ko, teg ko seen loxo, ñoom tamit dinañ fexe ba defar suñu événement ba mu réussir incha allah. Parce que Xelcom Baas moom seeni matériel, seeni xarañ, seen xarañ daal weesu na foofu daal. Terrain bi moom dinañ ko def ba mu dàq stade incha allah, waaw.
Délégué, comme ni nga ko waxee ca Wally ngeen yóbbu ko ci terrain bi, jëlee ko ci stade bi. Ku xam terrain, terrain plein air la. Ci wàllum sécurité, ku xam Wally du artiste bu ndaw boo xamante ne koy teg foo xam ne ci wàllum sécurité fan ngeen ci toll?
Waaw, xam nga waa Bambey dañoo yaru, ay xale yu yaru ñoo fa nekk, yu gëm tamit seen bopp, muy bawal bawal yi. Bawal bawal yi yaru nañu, gëm nañ seen bopp, ba tax na fi ñu ko yóbbu am nañ yaakaar naa 300 jeunes yoo xam ne dinañ fa wàcc. En même temps man tamit Ndawal House ak Ndoye Events jël nañ lu toll ci 50 yoo xam ne sécurité lañ rek, bokkut ak jeunes yi. Sécurité jël nañ 50 éléments. Donc sécurité moom dina fa doy te dina fa am incha allah. Avant que ñu yóbbu jël ñooñu sax, xam nañ ne ñun goney Bawal dañoo yaru te dañoo dal te dañoo gëm seen bopp. Lara luy ñaaw dafa am incha allah ci kàttanu Yàlla.
Délégué, ñu gis ni événement bu toll ni Bercy wala boog tur bu toll ni Bercy, ndax gis nañ fi Bercy Dakar, barki Demba Ndiaye waaye nekkoon Saloum doon fa def Bercy Saloum. Pourquoi le nom Bercy ngeen koy employé tout le temps ak tur bu toll noonu ak événement bu nar a rëy noonu? Te ku xam séeréer yi, buñ ne Bambey, séeréer yi ñoo ko ëpp, mooy bawal bawal yi. Ñoom li ñu gën a miin mooy ngel ak seen yenn cosaan yoo xamante ne ni ñoom moom la ñu ëpp lu ñuy consommé ak mbapat yu mel noonu.
Ngel mooy lan moom?
Ngel kiiw évén kiiw séeréer la.
Waaw, ngel la kon Bercy bi mooy ngel rek ci ñoom.
Ah, kon ngeen ko jël transformé def ko ngel.
Mooy ngel ci ñoom. Xam nga Bercy boo ko déggee fi mu toll nii, Wally ku koy tëgg Bercy rek nga ko mën a tuddee. Wally moo nekk artiste boo xam ne boo ko tëggee mënoo koo tuddee lu dul Bercy, parce que la fay daje ci mbooloo, mbooloo ma ñoo ëpp waa saalu Bercy bi sax. Kon donc ñun Bercy lañ ko mën a tuddee, du ay soirée fala fala. Wally tollutul foo koy tëggee ay soirée fala fala yii nii.
Wala concert.
Plus de lu dem ba dépassé plus de 15 000 personnes rek Bercy la am déet.
Mais ku xam délégué xam ne que kat dafa fonk culture sénégalaise. Yow bu nga xamee loolu lañ la gën a ràññee ak bëgg sa réew, bëgg di wéyal cosaanu sa réew. Li toll ni Bercy, damay rejoindre sama confrère bi, Bercy dafa doon leen loo xam ne dafa nasaraane. Yow fonk nga sa réew, lan moo tax jëloo beneen tur boo xam ne c'est typiquement sénégalaise nga tuddee ko mu wuyoo borom?
Waaw, xam nga ñun suñ culture, comme ni mu ko waxee, ngel mu làkk la séeréer. Te it am na ñoo xam ne comprendre lu lan mooy ngel. Man maa ngi doog a dégg baat boobu mu wax, ndax man du ma séeréer.
Ngel cosaan séeréer.
Comprendre nga, léegi cosaanu séeréer la. Séeréer yi bu ñu déggee Bercy léegi, niveau bi ñu toll nii, àdduna fi mu toll, séeréer séeréer pël ñëpp ay intellectuel lañ. Actualité fi mu toll léegi sax séeréer si doo leen dégg, xam nga ñuy wax ngel, ay soirée la ñuy waxat yëpp, parce que seen niveau moo dépassé foofu léegi. Comprendre nga, séeréer yi xam nañ ne lii Bercy Bawol la moom, ñoom tamit seen biir mën nañ koy wontee ngel comme ni nga ko waxee, mais Bercy nga ko mën a tuddee, mënoo koo tuddee lu dul Bercy, waaye côté séeréer ngel lañ koy woowee ñoom.
Délégué, beneen question ma war a laaj mooy comme ni nga ko waxee, am na ay artistes yu nekk Bambey. Est-ce que tamit artistes yooyu invité ngeen ñu ñëw rejoindre Wally sur scène, ci mu doon loo xam ne fierté lay doon ci ñoom?
Waaw, artistes yëpp, artistes yi nekk Bawal, du Bambey kese, Bawal Bawal yi ko képp koo xam ne artiste nga biir Bawal rek di nga ñëw jàppale, jàpp ci événement bi. Avant que Wally di yëg, dina am artistes yu bëri yoo xam ne dinañ yëg, bégal waa Bambey, bégal Bawal Bawal yi balaa Wally di yëg. Bàyyiwuñu kenn nag. Waaw, rejeté wuñ tamit benn demande ci artistes yi.
Ndaw yi.
Ku xam délégué day xam ne dafa ñeme événement.
Waaw.
Dafa ñeme investir ci événement. Ak say jegenaale yi nga tëggal événement Ndawal Xaas ak
Ndawal House, Ndoye Events, waaw.
Délégué, lan nga nar a préparé comme surprise lu mag loo xam ne bu dul Wally Seck? Xam nañ ne Wally ndaanaan la, day génne di bégal Sénégalais yi comme ni mu ko waree. Yow en personne ak say équipe, lan ngeen naral événement bi toll nii Bercy Saloum, Bercy kii, Bercy Bawol?
Staff Ndawal House ak Ndoye Events, yow wax nga ko ci biir wax, nee nga surprise. Surprise nekkul lu ñu waxee. Donc kon bu fekkee ne que teew nañ ci bis bi, ku nekk dina gis li Ndawal House ak Ndoye Events wuteet yeneen promoteurs yi tëgg waale. Ku ñëw ci bis bi rek di nga gis Ndawal House ak Ndoye Events ak staff Ndawal House ak Ndoye Events, seen doole ak seen man-man ci biir événement bi. Ku ñëw ba foofu di nga ko gis, incha Allah. Surprise nag, wax nga ko, surprise la mën a doon ba bis ba. Bu ma ko génnee léegi du, waaye ku fa ñëw rek moom xam naa ne dina bëri promoteur yu tëgg waale, dinañ ñëw woowaa Ndoye Events ak Ndawal House, laaj leen nan lañu def at fu ñu jaar bu tëgg lii at ñaata lañ ciy def ci koppar, parce que def nañ ci ay koppar. Ah, waaw, def nañ ci koppar yu bëree bëri, parce que Wally moo toll noonu.
Yaakaar nga mu romb Bercy Saloum bi amoon barki démb?
Non, ñun suñu Bercy bi mooy dàq Bercy boobu, Bercy ba nekk Paris sax, suñu Bercy bi moo koy dàq, incha Allah. Bercy bi moom dootul am morom, incha Allah, parce que Wally musul dem Bambey. Am na nag ay njëmbat yu ñu fa jëloon yóbbu leen fa ba am na fi, mais Bercy bi ba Wally musul dem Bambey, c'est la première fois mu dem Bambey. Te ku xam Wally xam ne fu musul dem moom, bu fa demee day rakkaaju. Kon jeex na.
Kon
Ok, délégué Amar, gis nañ changement yi bëri na. Gisoon nañ nga ñu annoncé ne stade ba la ñuy defee li nga xam ne mooy Bercy bi. Ñu dem ba ci nga defaat conférence presse ne dañoo changé li nga xam ne mooy stade parce que dañ koy defaraat, yóbbu ko ci terrain bi. Ñu ñëwaat encore, nga ñëwaat tey ne dañ ko changé waat le 16 bi, yóbbuwaat ko le 18. Est-ce que loolu tam du pénaliser tuuti ci Bercy Bawol bi dara?
Non, Idaly, xam nga maa ngi lay nuyu di la siyaare. Xam nga ñun ay ndaw lañu, te it événement bi fi mu toll nii, ñu bëri ñu ngi ci ba seen dëkk yi. Yaakaar naa dañuy feetu ba ci kanam. Loolu du ci yàq dara. Wally boo ko doon tëgg tey nii, bis bi jot nga fommaat ko beneen jour, du tee day fees. Wally la sunu borom mooñ Kon jeex Loolu ñu ci def du ci yàq dara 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 dara, parce que avant que bi salle bi ñu jàppee stade bi, yaakaar naa bi ñu defaat déclaration wax ne stade bi amatuñu ko léegi, terrain bi la am, yàgg na.
defaale. Moom boo ko boo commandé woon.
Kon ñu bëri ñu ngi doon bàyyi xel terrain bi. Li ci changé mooy le 16 bi ak le 17, diggante samedi la ak dimanche, 48 heures la xaw ma, matu ko sax, 24 heures xaw ma, 24 heures, waaw, matu ko. Donc kon amul lenn loo xam ne mën na ko yàq ci événement bi.
Délégué, ñu jëm ci ticketing bi. Ticketing bi, gis nañu am na ticket 100 000, am na billet 10 000. Foofu la yem wala dafa am yeneen?
Non, dafa am table, waaw, table personne bu ne 50 000, table daal 500 000 la, 10 personnes.
500 000.
Waaw, 10 personnes.
Table bu ci gën a mag 500 000.
Waaw, foofu lañ ko yemale. Ñun defuñu ay table 1 million yooyu noonu.
10 personnes 500 000.
Ku bugg a def
Waaw, 10 personnes 500 000.
Ku bugg a def réservation mooy 622 97.
08, 622 97 08. Boo wootee foofu dinañ la jox yeneen numéro yi pour nga kii ah.
Réservé naa ñaari table.
Jeex na, jeex na. Kon Idaly
Ñu ñëw ci.
Idaly réservé na ñaari table. D'accord.
Pour Karamba.
Karamba, Karamba, ah ok.
Li jëm ci wàllu communication, ndax boo xoolee communication dafa am solo ci événement.
Waaw.
Dafa am solo sax également ci personnalité bi nga xam ne moom moo am ay nit yoo xam ne dañ koy topp. Bu ñu xoolee tey Bercy bu mel ni Paris, Youssou Ndour dafay def, mën nañ jël ci exemple Youssou Ndour, dafay jël ay mois yu bëri jagleel ko communication pour jaay événement bi. Tey lu mel ni événement Bercy Bawol, mu nekk benn dëkk boo xam ne mun naa ne bon, mun naa ne ñi fa farataal kii bëriwul, ñu fa farataal dem ci ay concert wala dem ci ay soirée peut-être bëriwul, parce que c'est la première fois Wally Seck di fa dem, di fa taxawal lu mel ni Bercy. Te Bercy, bu ñu xoolee millions yi ñu ci investir, te Wally Seck aussi tamit du ku ndaw. Ku mel ni Youssou Ndour wala ku mel ni président Macky Sall buy def benn mbir, daf koy waajal avant ci communication. Tey communication boobu, lu ci mel ni tey seen label de production bi nga xam ne moom Ak kii, voilà, ñoom ñoo engagé Wally Ballago Seck.
Ndoye Events, Ndawal House.
Ndax yéen a ngi xalaat ci communication bi avant, parce que c'est bientôt le
Waaw, communication bi loolu war a sax conférence de presse bi. Li gën a waral ñu def ko pour communication bi gën a mën a jàll, pour leeral nit ñi pousse gi ñu pousse date bi. Lu mel ne Wally Seck, boo ko tëggee bokkut ak ñi ngay tudd. Wally événement am bokkut ak yeneen événement. Wally dafa am loo xam ne dafa nekk ci moom te bàyyi woo leen ko xel, mooy que Youssou Ndour, ba mu dalee nekk Youssou Ndour ba léegi, lu mu tëgg boppam la ko tëgg, amul promoteur. Kon moom boppam lay liggéeyal. Wally jëmbam ji da koo jël pour nit ñi business ci mën a am xaalis. Boo bàyyee xel li may wax, Wally ay promoteur la am. Te yow boo bëggoon a tëgg Wally, Dem ci moom daan la temps nga may fay, nga fay ko temps, mu dem tëggal la, nga am ci la nga ci am. Te pourtant moom Wally mën na tëggal boppam ay soirée, di gañeel, di yëteel boppam comme ni Youssou Ndour di def. Mais Wally du def loolu. Wally dañ sama jëmm ji dama koy teg pour nit ñi bëgg a am weccet di ñëw di business ci man. Youssou Ndour ba mu dalee tëgg ba léegi mosoo koo gis mu def événement boo xam ne promoteur moo ko tëgg. Lu ci bëree bëri mosul def sax concert boo xam ne gratuit la jàpp na. Yi mu def yëpp moom moo ko tëggal boppam, gañe ci lim ciy gañe, def ci poosam. Wally nag nekkul ci niveau boobu. Wally niveau bi mu nekk mooy day am ay promoteur, promoteur yi ñëw di ko tëgg, di gañe dara, di am dara. Wally bu ko neexoon mu toog roqam, bu bëggee tëgg Jurbel dafay tëgg, def ci ay moyens, def ci léppam, te su boobaa day réussir. Bu bëggee dem Saint-Louis noonu, bu bëggee dem feneen feneen noonu. Mais deful loolu, dañuy man sama jëmm ji dama ciy business, gars yi nañ ci business. Comme ñun Ndawal House Ndoye Events ni ñu ñëwee waxat moom ne ko Wally dañu bëgg événement temps, mu ni temps ngeen may fay temps temps temps, li ci des yoonam nekku ci waaw.
D'accord, kon tout ce qui est communication, tout ce qui est organisation intéressé wul Wally.
Waaw, noonu intéressé wul Wally, ndax Wally xam na, Wally mën na boppam, xam na boppam it. Wally lu mu tëgg moom du ko tëddee nelaw parce que day fees.
Mais foofu nga xam ne ngeen defee événement ci Bambey, ndax communication bi ngi jàll foofu?
Mi ngi jàll Bawol bu baax a baax, lu ci mel ne Mbàkke, Diourbel at Khombole at Thiès, parce que gars yi ñi ngi ci yoon bi nii sax waajal taxawal caravane bi. Donc te caravane bi dinañ dem Khombole, Bambey séeréel, dinañ dem Diourbel, dinañ dem ba Mbàkke tamit incha allah. Dem ba léegi ñu ngi def caravane.
Mais date bi aussi tamit jàppoon ni dafa xaw a sori tuuti ci, parce que boo xoolee daanaka ay waa Bambey ñu ci ëpp wala boog ñu jóge ci àll bi ñu ci ëpp Dakar la ñuy liggéey. Lu ci mel ni tabaski bi, ndax mënoo leen woon, ndax jàppoon ni pousse bi ngeen pousse événement bi du tax ñu ñibbisiwaat, dellusiwaat Dakar?
Non, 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 xam nga sànq yaa ngi wax ci biir wax, tontooguma la ci woon, nga ni lu ci mel ne waa événement bi waa Bawal duñ bàyyi, est-ce que ñoom ay soirée yooyu yitteel na leen. Bawal Bawal yi ñoo la gën a bëgg Wally kuy bëgg ba Wally, ñoom ñoo gën a bëgg Wally. Wally moo tollu jamono boo xamante ne nii que ñëpp ko bëgg. Bu doon ñeneen a tëgg nag du fees, du ami nit, duñ ñëw, dañuy dem liggéeyi, amuñu jot boobu. Waaye ginnaaw Wally la, ñoom day leen jaral ñu toog xaar ba Wally bi yëf ñu dem waaw.
Waaw délégué, gis nañ ne saa su ne bu Wally Seck tëggee événement dañuy gis buuxante bu metti ci public bi nekk ci scène bi.
Waaw.
Saa su ne dina am sax ay xëccoo ba Wally sur scène sax day prévenir public am ñu def nànk wala mu arrêté show bi.
Waaw.
Ndax yow prévoir nga ay jumtukaay yoo xam ne dina permettre, ay matuwaay laa bëgg a wax, dina permettre ba loolu jàmm am fa, nit ñi baal seen baal, après ñu ngi seen ñibbi.
Du am. Li ma la wax sànq rek, nee naa la gone Bawol dañoo tey te dañoo civilisé te dañoo gëm seen bopp. Ñoom loolu duñ ko def parce que xam nga lu tax, am nañ espace bu yaatu boo xamante ne nii que ñoom dinañ mën a fecc seen soirée, déglu seen Wally mu jeex, ku nekk dem ñibbi. Loolu du am Bawal incha allah, ndax sóoraale nañ tamit loolu. Dañuy bàyyi xel Wally heure buy dem soirée da ngay gis nit ñi dañuy boo xamante ñii di xëm, loolu mënul ñàkk parce que am na ñoo xam ne bu Wally reeyee rek dañuy xëm. Am na ñoo xam ne bu Wally defee ni karo gi rek ñu xëm. Ku nekkat ni ngay sentiree Wally, loolu moo waral xëm yi di am.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu Wally feccee rek ñuy bëgg a dee. Benn ci yow maas comprendre nga. Am na ci ñoo xam ne Waaw, at idaali benn idaali moom bu Wally yore micro ba ree rek moom xëm.
Waaw, man ngay wax. Tàggoo naa sama
Donc loolu daa am ñoo xam ne suñu borom moo def ci ñoom loolu. Wally moo nekk koo xam ne am na ñoo xam ne seen faiblesse ci Wally mooy mu siiñ bañ gis bëñ bi. Loolu moo am ci su concert Wally.
Man moom ñëpp laa.
Mais du reewande mooy tax.
Man de Wally rek, Wally rek.
moo tax Moo tax Léegi du reewande mooy tax du reewande.
Faramareen bi.
Pour mu leer rek.
Waaw, du
ñu xam ne kat que lu ñuy jàllale.
Wally rek.
Waaw, d'accord.
Point.
Léegi yow idaali mas du reewande moom mooy tax nit ñi di buuxante, du reewande mooy tax loolu di am, li buuxante bay xëm di am naa nga man déedéet. Faiblesse bi ñu am ci Wally, mbëggeel gi ñu am ci Wally mooy waral xëm yi di am, mooy waral ñii daanu di daanu, mooy waral buuxante bi di am. Ndax ku ci nekkoon di jege, am na ñoo xam ne li Wally di sol rek moom moo leen di indi ci soirée bi. Kon loolu la quoi, waaw.
Am na solo.
Kon ñu dem ci yeneen actualité.
Waaw.